Moom mooy premier tigre de Fass, Mbaye Guèye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Di jaal tamit Babacar Thioune boobu mu wax, nekkoon président d'organisation wu CNC, nekkoon mag mu actif, macha Allah, jóge fi moom tamit. Waaye Mbaye Guèye, boo gisee li tax ñu ñëw ci moom, parce que defe naa fi ñu nekk moom mooy quartier bopp. Boo doxee lu doo dox lu bëri dugg Fass. Te comme ni mu ko waxee léegi ci ubbi bi, yaakaar naa ne Mbaye Guèye laa lay laaj, xaaral bopp loo kan mooy Mbaye Guèye?
Ah, Mbaye Guèye champion la woon, Mbaye Guèye icône la. Mbaye Guèye, tey Sénégal ñu bari bëgg nañu làmb moom ci Yàlla ci Mbaye Guèye la ko jaarale, parce que Mbaye Guèye fitam foo ko àpp rek ëpp na ko. Waa papa, Mbaye Guèye fitam foo ko àpp am na. Mbaye Guèye moo njëkk moo wone ni que nit mën na am plus de écart, mën ngeen am écart u 80 kilos, ngeen nga bëri moom daan ko. Mbaye Guèye moo ko fi njëkk a indi.
Ci fan la ko indee?
Mais indi na ko ci ay Landing Diamé, indi na ko ci ay ñoom Sanjambur, mais indi na ko ci mbër yu bari.
Mais sëreesam boo may parce que yaakaar naa bi muy bëree yow fat lépp fi la la fekk. Sëreesu Mbaye en tant que mbër, ban nit nga doon gis, ban genre nit?
Non, Mbaye Guèye moom dafa mënoon bësam, te da lépp loo xam ne bësam laaj na ko, da koy def. Mbaye Guèye moom ci boppam rek moom. Moom ci boppam moom. Moom mën naa ni pour nga ànd ak moom, pour nga gunge ko, 80 % yi moom moo ko doon defal boppam. De telle sorte que accompagner ko lu yomb la woon, parce que lépp lu mu war a def, yow daa xalaat loo xam dina am loo xam ne sax yow doo ko xalaat, fekk moom xalaat na ko bu yàgg.
Ba teg.
Ba teg. Waaw, ku mënoon bësam la.
Ku mënoon bésam la.
Waaw, Yàlla mi ñu sàkk sax dafa am bés.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla mi ñu sàkk sax dafa am bés.
Yéen jamono jooju nu ngeen doon dunde ak moom, yéen ñi ko di ko yéen ñi ko doon supporter? Parce que yow nee nga moom moo tax nga bëgg làmb, parce que da nga bëggoon Jeanne d'Arc. Mbaye Guèye bokkoon ci ñi bëggoon Jeanne d'Arc, daan jàppale Jeanne d'Arc yi, maanaam loolu no.
Non, mais Mbaye Guèye, c'était le sportif complet. C'est-à-dire Mbaye Guèye dafa indi benn link, dafa indi benn lien entre le football et la lutte. Parce que da nga daan gis ñoom Sega Sakho, ku mel ni Sega Sakho dafa daan jógee stade Demba Diop, régler match am, daal di ñëw ak équipement am, du suwee ko sax, day ñëw ak équipement am Iba Mar Diop pour ñëw rien que seetaan si làmb. Donc Mbaye Guèye aussi dafa nekkoon nitu nit ñi. Mbaye Guèye da doon dox ci mbedd bi, nit ñi ñëpp màbb wuti ko. Mais buñ la nee que Mbaye Guèye dem na ba convoi Mbaye Guèye tax na président de la République Léopold Sédar Senghor taxaw cédé passage bi Mbaye Guèye. Mais loolu moo lay wane ne Mbaye Guèye amoon na importance.
Loolu doy na waar de, mbërum làmb tax maanaam président de la République convoi am ñu ne ko taxawal ba mbër mi jàll.
Mais bien sûr, mais parce que Mbaye Guèye popularité, cote de popularité bi mu amoon, mais foo ko natt rek weesu na ko. Mais Yàlla moo ko defaloon.
Loolu doy na waar. Buñ dikkee, parce que Mbaye Guèye dañuy fa ñun ci li ñuy dégg en tant que ay xale, dañuy dégg digganteem ak Sa Njàmbur, digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Double Less. Mais digganteem ak Sa Njàmbur laay njëkkee, parce que su ma jumul dégg naa ci boobu lañ ko tuddi Tigre de Fass. Loolu fekk nga ko?
Waaw, parce que Sa Njàmbur daf ko gaañoon. Xam nga Sa Njàmbur nag da doon mbër boo xamee ne moom dafa wexoon xat. Alors nag da ko doon dóor muy nàcc. Alors xam naa ne bu doon temps yi moom ay ardo yooyu dañuy arrêté combat bi. Waaw, moom combat bi moom dañ ko arrêté. Mais Mbaye Guèye moom jàppoon na ni rek am na fa xam ne bu ñu fa tolloo rek dina ko daan, te ni mu ko xalaatee woon noonu la ko defee. Jàpp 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 rek, tëw bàyyi rek, xam ne rek tey la rek, dëggal boppam rek, Yàlla indil ko ci ndam. Waaw, Mbaye Guèye moom jàmbaar la woon moom.
Boobu combat fu mu amee woon?
Ba bu ma bëggul juum de, est-ce que du woon Iba Mar Diop?
Ok.
Defe naa de.
Defe naa, ok. Digganteem ak Double Less, defe naa bëri nañ aller retour. Première bi Less daan, deuxième bi lañ doon wax naan verdict ba la ñuy xaar ba tey.
Ba léegi ñu ngi koy xaar.
Loolu nu mu demee?
Non, xam nga nag bu njëkk ba mbër yi bu ñuy bëree, am na ci koo xam ne par exemple bu galgalee wala mu xattar bi ba moroomam dem ci suuf rek, moom du ko fa xaar.
Day jóg dem.
Day jóg rek dem yoonam moom. Alors bu doon heure bi ñu ne dafa sàqi quoi.
Mbaye Guèye daa sàqi.
Waaw, mais Mbaye Guèye moom jàpp na ne ko moom moo daan Double Less, moom looloo tax mu dem ci ay gis-gisam. Bon, amul VAR, jamono yooyu amuloon VAR, donc kenn mënul xam exactement nan la demee. Bon.
Mais Less dafa jiitu ci suuf wala?
Less moo jiitu ci suuf.
Mais ñoom ñaar ñëpp dem nañu ci suuf. Bon, mais Mbaye Guèye jàpp na ne moom moo daan Double Less. Waaw.
Ñoom ñaar seen combat lu ko metti loon? Parce que damay dégg ñu naan Less dafa dëkkoon Fass, xaw ma dafa dëkkoon ci ak dëkkoon ak Mbaye Guèye, xaw ma affaire boobu.
Mais dañoo dëkkandoo woon. Xanaa xamuloon ni Mbaye Guèye moo dalaloon Double Less à Fass? Mbaye Guèye moo ko dalaloon. Xanaa xamuloon ni du hasard bu fekkee ne Mbaye Guèye dafa bëgg du Balla Gaye 2, du hasard. Boo gisee Moustapha Guèye bëgg Balla Gaye 2, mais du hasard. Du hasard, dafa am fu Moustapha Guèye bàyyi la ci Balla Gaye. Loolu kenn mënu ko dindi. Dañu jaxasoo lu yàgg la, avant juddoom la. Waaw.
Kon diggante daal famille Guèye boobu, moo xam Mbaye Guèye la, Moustapha Guèye ak waa kër Lees, nit mënu ca mënee su ko jax, maanaam bëggante daal dafa am.
Mani bés bi CNG demee jaale ji Mbaye Guèye, loolu am na benn frère Mbaye Guèye bu yëkkati loolu, wone ni que carrément Double Less ak ñoom dañu jaxasoo woon. Loolu cosaan la, lu yàgg la, du tey. Avant Balla Gaye di juddu la.
Ok. Combat Mbaye Guèye yi, ban moo bu la ci gën a marqué?
Combat mag revanche am ak Robert moom ma gën a marqué.
Lu tax?
Ah, parce que nag temps yooyu Robert ndaanaan la woon, te daan Robert nag kenn xalaatu ko woon. Waaw, parce que Robert, maa ngi fàttaliku sax, dégg naa ñu ni ma yëkkate ko jàmm Alaaji Albaay Naar Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Xam nga moom Robert la doon faral. Bés boobu moom dafa génn stade bi dem fàtte ni fàtte oto ba la fa la ko fàtte.
Reporter bi fàtte oto.
Waaw, fàtte oto bi dem ñibbi.
Lu tax loolu? Xanaa dañ daanoon bërëb.
Dégg loolu li ma la wax, moom Robert la doon faral. Mbaye Guèye daan ko nag, moom mu génn fàtte oto ba.
Loolu fu mu amee woon?
Demba Diop.
Doy waar.
Ah, lu doy waar.
Parce que boobu dama dégg jamono yi, maa ngi dégg sax ci ay net ñu naan moom reporter amoon nañu ay mbër ku mel ni Alaaji Mansour Mbaye suñu maam, yàlla na fi yàgg te wér.
Mais non. Bien sûr.
Moom Mbaye Guèye moo newoon mbërëm kooku moom.
Bien sûr, mais sport la, mais nit day bëgg wala nit day far. Loolu lu yàgg la. Même yéen ñii sax am ngeen bër, yéen ñii seen bopp am ngeen bër, doo leen ko do wax rek, mais yéen seen bopp am ngeen bër. Loolu defe ne ñun xam nañ ko, yéen am ngeen bër. Ma bien sûr am ngeen bër. Man mi di wax ak yow sax am na mbër bu ma neex. Mais bien sûr, mais munu ma ko wax parce que fonction bi ma nekk moo tax munu ma ko wax, mais ko ay nit la ñu, ah, ay nit la ñu.
Yow looy gis ci mbër ba mu war laa neex ba nga far ak moom?
Mais fit d'abord. Fit bi Mbaye Guèye amoon, bu ma ko nattable ci yow, mais li damay ànd ak yow. Man dama bëgg nit ko am fit, am jom, koo xam ne dëgg ba am fulla, am fayda, mën sa bés. Waaw, nga xam ne ni say combat kenn di wax c'est-à-dire.
C'est que amul.
Amul, c'est que ou bien da ngay daan ou bien ñu daan la, nga jël say kaake dem sa yoon def jiwaat. Man loolu laa gëm.
Waaw. Xale yi tey koo ciy gis mu lay fàttali Mbaye Guèye?
Yow nag, yow fi mu ne, yow Babacar, yow da nga ma bëgg a piège quoi.
Non, damay laajte.
Bari nañu, bari nañu daal.
Waaw, kan la ci?
Ba mani bari nañu daal.
Ku la ci? Non, mais xalaat naa.
Boo bëggee dégg dëgg. Balla Gaye. Ku may fàttaliku Mbaye Guèye la.
Balla Gaye.
Ah, fit wi. Foo ko àpp rek weesu na ko. Waaw. Kon na ko tuddee beneen tur. Mais tur boobu da woon tur bu amuloon benn teggin. Mbaye Guèye ci boppam moo ñëw ne ko noonu, tur bi moom du ma ko nangu. Ci la ko changé nag, soo ko tuddee Tigre de Fass.
Tigre de Fass.
Waaw.
Tey écurie Fass boobu Mbaye Guèye bàyyi, am na ñuy wax ne patrimoine bi Tafa Guèye da ko war a taxawee wala nangam. Ak bala may ñëw ci patrimoine bi, Tafa Guèye ak Mbaye Guèye, ku dàq bëre, ko ëppoon fit?
Mais du benn. Tafa, Mbaye Guèye moo ëpp fi Tafa Guèye moo ko dàq bëre. Moo ko c'est que Tafa Guèye moo ko gën a moo Tafa Guèye aussi, attention, icône la. Ah waaw, Tafa Guèye icône la, attention, parce que Tafa Guèye ndaanaan pire la. Bëre rek. Tafa Guèye yaram bi yëpp bëre la. Foo ko jàpp mu bëre yow. Waaw, Tafa Guèye rek. Mënuloo wax bëre Sénégal te boo nee Mbaye Guèye daa tudd Tafa Guèye. Waaw, Tafa Guèye moom podium bi moom du ko génn moom. Waaw.
Mais ñoom ñaar daal jàpp nga ne Mbaye dàq bëre moom fit.
Du benn sax, Mbaye daal benn la woon. Yàlla benn la woon. Waaw, Mbaye benn la woon.
Macha Allah, am na solo. Tey defe naa tey écurie Fass mu ngi continuer ba tey. Ginnaaw Mbaye bëri na mbër yu mu formé, bëri na ñu topp ci ginnaawam. Tey xale ya fa des, Amadou Kati Diop ñëwaat yoraat écurie ba, ñu boole fusionné Fass ak Ndakaaru. Tey ñoom ban taxawaay la ñu war a am ginnaaw bi Mbaye Guèye génne àddina?
Taxawaay bi ñu war a am daal mooy déggal seeni kilifa, surtout Kati ak Moustapha Guèye. Nañ leen déggal ak ñoom Ibra Mbaye.
Parce que àdduna bi, boo fi nekkee, bu fekkee ne nanguwuloo ku la yilif, kenn doo yilif kenn. Mag day jiitu, rakk topp. Loolu mooy loolu, àdduna noonu lañ ko doxalee, mag day jiitu, rakk topp. Bu ñu bëggee seen écurie dox, nañu déglu seeni kilifa, dog topp seen digle, bàyyi seen tere. Waaw, muy Kati Diop, muy Moustapha Guèye, muy ñoom Ibra Mbaye, ñoom ñu ñëpp Fass moo nekk seen xol, seen àdduna yëpp Fass la. Donc xale yi nañu def benn bloc, nekk seen ginnaaw. Buñ leen ne def leen ñu def, buñ leen ne bu leen def bu ñu def.
Keroog seet naa ku mel ni Zallo, mu bokk ci xale yoo xam ne Mbaye Guèye bëggoon na ko lool. Mu di ma net lii nu daf ma sax wax ne ma Gris Bordeaux bu diggalee Kati Diop, bu ko nangoo yox boppam, nangu li mu koy teg, nee na kon xalaat na ne li des ci carrière am mën na cee def différence, rawatina ko moom ak Balla Gaye. Loolu loo ciy wax?
Yaakaar naa ko, parce que Kati, ñëpp xam nañ ko ci dal, ñëpp xam nañ ko ci ni formateur la. Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Kati, c'est un formateur. La preuve, bi Kati ñëwee, Moustapha Guèye daf ko jox cër, dafa dem bàyyi ko foofu mu nekk directeur technique, parce que Moustapha Guèye aussi ci loxo Kati la nekkoon. Waaw, loolu aussi buñ ko fàtte. Yor Zallo, yor Yékini. Mais Zallo aussi, li mu wax dëgg bu wër peng la. Nee naa la xale yi nañu déggal Kati, déggal Moustapha Guèye ak ñoom Ibrahima Mbaye. Loolu bu ñu ko defee rek, Yàlla mën na leen defal li ñu bëgg.
Yàlla mën na leen defal li ñu bëgg daal. Gris ak Balla kon loo ci xalaat?
Loolu duma ci wax. Mënuma ci wax. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Merci, man tamit, man maa la gën a kontaan. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Encore di yeesalaat suñu njaal Babacar Thioune.
Thioune, waaw.
Parce que Babacar Thioune, Yàlla defoon na mu nekk président organisation. Mais ñi nekk ci làmb yëpp, ñi nekk ci géew bi ñëpp, kenn mosul fàttaliku fu la Babacar Thioune waxee loo xam ne warul la ko wax. Jullit akkan la woon. Waxtu daaw ko woon raw. Foo ko fekk Babacar Thioune, lu mu mënta jàpp, heure julli bu jotee dina ko bàyyi dem julli. Man daf ma defoon rakam vraiment. Bés bi ma ko déggee guddi googu, am naa lu ma metti. Mais nag Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, moom ak ñoom Mbaye Guèye ak képp ku génn àdduna ci jamono yi.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah. Kon mbokk yi, kooku moo doon tey Adama Bopp, moom lañ seet si woon. Dégg ngeen li mu wax si làmb ji, situation bi ni mu ko jàngate ak gis-gis bi mu ci am, taxawaay bi ak ni mu xalaate ne noonu la war a doxe. Mbirum Mbaye Guèye tamit dégg ngeen li mu ci wax. Kon loolu moo lay wan nag li ma doon wax si Mbaye Guèye rek, nit ki hélas looy def rek nanga ci am ful la, ndax ñoom ñii buñ bëggee làmb, koo wax mu ne la Mbaye Guèye tax mu bëgg làmb. Kon Mbaye Guèye quelqu'un la woon si làmb. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggal bépp doomu aadama bu tëdd si suuf, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, te coronavirus bi Yàlla jële ko fi ba ñu mën a retrouver suñu ay activité normale, parce que loolu ni ñaan Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Néew na muy wàññeekoo ak ni taw bi ubbeekoo, Yàlla na ko taw bi yóbbaale. Wala mi liñ naan ndox muy taamu muy dem, Yàlla na yóbbaale coronavirus bi. Hélas, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen kilifa, incha Allahu rabbi.